Mais mujj nañ koo dax ba le 25 novembre, plutôt délibération bi c'est le 25.
Ouais.
Oui, kaddu yu mu yëkkati, déglu nga ko quand même.
Bon, xam nga Albourakh.
Naam.
Madiambal, li ma ci jaaxal mooy benn daw nga génn dëkk bi. Expliquer fi nga jaar ba daw. Yemoo ci loolu, jour bi ñu émettre le mandat d'arrêt, dafa bind carrément ci compte Twitter que ni mandat bi, avant ñu koy exécuter, moom dina ñibbisi, ndax dafa demul France pour daw. Dafa dem pour organiser sa défense.
Très bien.
Loolu la gëm la woon Sénégalais yi. Bi nga waxee loolu, ci ëllëg sa dossier bi dafa ñu tudd ci sa soxna ak sa ñaari doom, yoon teg leen loxo, taxul nga réagir pour ñibbisi. Nga toog dégg ñu ne soxna siñ tegoon loxo day wér-gu-yaram moom dafa xaw a sooxe ba ñu yóbbu ko pavillon spécial. Ba léegi sa yaram dawul. Avant de parler de droit, il faut d'abord parler de morale. Ci borom kër, taxul nga ñibbisi. Ñu émettre contre yow mandat d'arrêt international, teg ko ci loxoy Interpol, nga contesté ko. Kon yow naroo ñibbisi, parce que boo naroon ñibbisi doo fa xaar yooyu yëpp wala nga koy contesté. Beneen bi ci desit, ñu woo la le 4 novembre passé, nga ñëw demander à ce que nañ ko reporter. Ñu reporter audience bi ba def ko tey, nga ñëw ak sa ligne de défense. Mais d'après ni nga défendre woo, yow préparé woo pour ñibbi si Sénégal.
Très bien.
Parce que moom, d'après li muy wax, nee na régime bi fi nekk te Ousmane Sonko gën bokk ci ñi koy gën a incarné depuis bi ñu nekk ci opposition ba tey, ñu ngi koy lancé ay défis, di ko tëkku. Loolu la wax. Ñu gagné kii bi, may ñu ko jàmm, ne nekk na fi en pleine campagne, ñi di ko convoqué, ainsi de suite. Albourakh, ba damay boole ñaar def ko benn.
Mooy.
Régime bi fi nekk, wala boog bu dee Ousmane Sonko la adressé waxam bi jiite Pastef, dama bëggoon nit ñi wax ma politiquement, ci politique.
Ci politique.
Ci lan la ko Madiambal Diagne dérangé? Ascension politique bi mu am depuis bi ñu créé Pastef ba léegi nii, ci lan la ko Madiambal Diagne yàqale? Wala lan lu ñu war a voté ci réew mi, Ousmane Sonko war cee jot, ñu ne jotu ci ndax Madiambal?
Très bien.
Dëkk sangam Ousmane Sonko gañewu ko ndax Madiambal, ban dëkk la? Kon waa ji, politiquement nan nga ko gêner? Yow benn arme politique nga am, mooy sa compte Twitter ak sa journal bi nga yor fii. Boo xëyee, même bu la neexee bindal lu la neex, lan la wàññi politiquement ascension wu Ousmane Sonko ba mu lay def adversaire politique bay mëne cabale contre yow? Muy benn. Beneen bi ci des, mënuñu tudd ci rapport boo xam ne c'est en 2023, nga ne dañoo créer seen rapport ci naka? Mais rapport dañ koy def, signé ko, mu ni mayu ñu la sax foo tontoo rapport CENTIF. Non, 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 du CENTIF ñooy wax ak yow nga leen di tontu. CENTIF mën nañ mën a ci yow enquête sans nga yëg ko. Si seeni prérogative la bokk. Mais yow ki nga war a tontanteel, bi mu la wooyee da ngaa daw. Ku daw nuñ koy laajee? Ba pare bu ne da ngay daw pour organiser sa défense ak bëgg a gëmloo nit ñi que ni justice Sénégal dañ ko industrie, dañ ko tuddee sax instrumentaliser wala dañ koy utiliser à des fins politiques. Mais attends, loolu régime bi fi nekkoon passé ñoo ko xam. La preuve, toogoo fi dem ba bëkki dem ñu la xëy waxu non lié wu Mansour Faye. Da nga yaakaar ñii fi nekk bu doon dañoo téye justice di ci def lu leen neex wala di ko defee ni ñu ko bëggee, Mansour Faye dina am non lieu? Contestation sérieuse moo ko génnee. Fan la organiser contestation sérieuse bi dëgg-dëgg? Dans sa cellule, di gisee ay avocat am, mener défense am ba génn ñibbi Saint-Louis, kenn daf ko tere.
Très bien.
D'ailleurs, lay wax ni situation yi bokkul. Albourakh, y a 2 ans, 3 ans ci ginnaaw, Sénégal, président bi fi nekk di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la lañ ko jàppee? Bind texte Facebook, ñu tëj ko ci 11 mois. Ba pare indi ay charges extraordinaires teg ko ci kawam. Fadilou Keita la bind: "J'espère qu'on n'a pas tué mon frère." Ci lañ ko jël yóbbu kaso. Am booy ñu ramasse fii ndax dañoo takk bracelet vert rouge Pastef, am ñu jàpp ndax fond d'écran Ousmane Sonko. Loolu mooy instrumentaliser justice. Tas Pastef avant sax ñu leen di may ñu def recours, fekk na ñu dem siège ba tëj ko, dindi seen pancarte yi ñu fa tegoon ak seeni affiche. Loolu mooy instrumentaliser justice. Fekk Ousmane Sonko cité kër góor gi barricadé ko plus de 50 jours, amul benn décision bu ko wane. Loolu mooy instrumentaliser. Ci loolu lañ jógee egg ci fi mu nekk nii, fii ñu toog di wax. Am na loo xam bu doon cabale politique la, Alioune Sall barki dem convoqué wuñ ko fi, mu cautionné. Dem ñibbi. Bu doon décision yi day jóge ci nam daan jógee bu njëkk, nga yaakaar dina ñibbi?
Déedéet.
Justice bu daan doxee na mu doon doxee bu njëkk, bàyyiwuñu ko sa toute sa liberté, toute son indépendance, dina ñibbi. Tamit dañu wax dëgg, ma laaj Sénégalais benn affaire.
Ayca.
Politiquement, Mansour Faye ak Madiambal, kan moo ci gën a nekk politicien ak kan moo ci gën a pesé? Mansour Faye ak loo mën a wax, c'est le maire de Saint-Louis.
C'est le maire de Saint-Louis quand même.
Beau frère ex-président. Ci réew mi bu amee koo xam ne leer na ni ba léegi mi ngi garder contact ak Macky Sall, c'est Mansour Faye. Nga téye ko, yoon seetal ko, bàyyi ko mu ñibbi. Mais loolu xam nga la lañ ci war a saluer. Képp koo xam ne yaa ngi doon xeex di sonn ngir rupture am ci réew mi. Rupture nag dafa bari ci ay sens yu muy dem. Mooy que ni justice bu njëkk bi nga xam ne Macky Sall mi fi nekkoon daf ko doon utiliser nu mu ko neexee, di ci éliminer sax ay adversaires politiques, ça veut dire que ni justice boobu évolué na. Kan moo ci war a jubiler?
Kan?
Bépp Sénégal boo xam ne bëggoon nga doxinu justice bi ni mu doon mel, nga di ko ñaxtu, heure bi da ngaa war a jubiler.
Très bien.
Mais nag faut pas ngay concentrer ci la personne de Mansour Faye wala adversaire politique la rek dafa war a tëdd kaso. Non, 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 justice équitable, justice impersonnelle, justice pour ñëpp. Yaa ngi dégg wax bi? Léegi nag dossier bi ñu ko doon toppee, bu yoon saytoo, juge d'instruction xool que ni kii liñ koy toppee kat gisu ci dara, mu bàyyi ko mu ñibbi. Loolu mooy rupture. Léegi nag ci cadre neex na la am neexu la, loolu beneen débat la. Mais nag da nga ciy jàngee que ni Madiambal mi nekk France naan ay cabale politique ak boobu léegi ñu ngi may wut à quelle fin? Yow mënoo sax nekk chef de quartier, à plus forte raison tu n'es pas maire. Élection législative yi passé, Madiambal Diagne ci liste la bokkoon, faut le rappeler, il était 15e.
Liste Amadou Ba.
Liste Amadou Ba. Liste Jàmm ak Njariñ. Liste bi ñaata député la am? Cinq.
Cinq.
Liste Pastef.
130.
Waa léegi ki am 130 députés, nan lay demee ci cabale ci koo xam ne liste ba mu bokk, non seulement cinq députés la, mais il était 15e sur la liste? Nan la nekkee sa nawle ba di la cabale politique? Bon, loolu lañ ci jàngee lool. Mais nag Madiambal moom bu bëggee dégg-dëgg, nekkul ci tànk ku bëgg a ñibbisi, nekkul ci ko tànk ku bëgg a faire face, nekkul ko tànk ci tànk ku bëgg a leeral. Bon, la ci des nag moom.
Alors loolu bu amee, lan moo ci war a doon dëgg-dëgg taxawaay état bu Sénégal?
Non, leen am.
Wala dañuy xaar rek?
Dañuy xaar le 25. Justice française ñoom ñooy décider xool ndax dañ koy extrader wala déet. Bu ñu ko extradé, bu ñëwee fii, yoon day continuer def liggéeyam ci moom. Bu ñu ko extradé wul, dañuy xam ne daw na. Ak loo mën a wax, Madiambal dafa daw. Léegi nag man la question que je me pose mooy pourquoi la France? Beneen bi ci desit, la coopération judiciaire entre la France et le Sénégal, lu ñu war a xoolaat la. Moo tax fii kuñ ci soxla booy rëcc France ngay dem, Doro Gueye France, keneen ak keneen noonu. Waaw, il faudra se poser des questions sur cette relation là mu jeex tàkk.
Lu tax France te entreprise bi nekkul France, mi ngi Espagne?
D'ailleurs ñu may fàttali Ameth Ndoye. Bracelet électronique. Ameth Ndoye li mu wax barki démb ci Ousmane Sonko, yaa ngi xalaat nit bu ko waxoon ci Macky Sall? Xalaat ko rek ndax xam di nga am bracelet.
Instruction da nga jëm.
Instruction lañ la daan yóbbu. Mais fii boo dee xool ñi fi kii yëpp ay ci wax yu mel ni flagrant délit am na sax ñu ci taat du àtte, libéré leen, ñenn ñi sursis. Man ak sax man dama cee kontaan man. Nga ni au moins on a des dirigeants yoo xam ne am nañu assez de hauteur ak li ñu wax yëpp ay da ngeen a topp détail nangam nangam. Déedéet, dañoo bàyyi l'appareil judiciaire yi ñuy def seen liggéey.
Très bien.
Parce que nag bu doon lii dafa ànd ak ay coup de fil pour yow amee dina am bracelet. Bu doon ànd ak ay coup de fil, Mansour Faye contestation sérieuse bi dina jàll wala déet? Gars yi nañ xalaat. Xoolal procès yi fi Ousmane Sonko am, da ngay toog décision yow sax dalay bett, même ñi ko contrôle yenn yi da leen doon jaaxal. Heure bu waree déposer recours ci benn instance, oui ma la semaine ngay dégg ñu ne changé nañ juge tel, changé nañ tel, def seeni changement, nga xam ne bu fa demee recours xam na ñu fay fekk. Wala déet? Ñu jóge ci loolu dale ci lii, mais dañ ci sant Yàlla, xam ne au moins côté boobu évolution am na ci. Te rupture boobu lañ doon woote.
C'est très important, mais maa ngi dégg Madiambal di wax bay tudd, oui, Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall. Maa ngi doon dégg sax ñu naan est-ce que duñ jël vidéo yooyu noonu pour boole ko ci, pour mu gën a assurer sa défense, pour wane ne ëllëg bu ñëwee kat mën na dund lu raw li Babacar Fall ak Maïmouna dund. Mu ngi wax naan dossier bi boobu ak léegi ñu ngi dégg ñenn ci di ko wax, moom amul droit peut-être wax ci.
Xam nga dafa am benn affaire boo xam ne dafa am. Madiambal, on n'a pas dit aux journalistes waru leen interviewer diw. Mais on parle du contenu.
Du contenu.
Xam nga boo tendre micro un Madiambal Diagne, Madiambal kan ak kan la tudd ci interview bi mu jot a def?
Général.
Général Birame Diop, ministre des forces armées. Nga jóge ci nga tudd ci le directeur de la RTS, Pape Alé Niang.
Maanaam c'est quelqu'un boo xam ne problème bi yëpp mooy il essaie de semer le trouble au sommet de l'État.
Le ministre de l'Intérieur.
Ay ministre de l'Intérieur.
Oui.
Maanaam tey jii ñan la tudd? Jean-Baptiste Tine. Pour te dire que c'est quelqu'un boo xam ne wax ak moom sax, c'est quelqu'un de très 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 dangereux pour sax séq ak moom waxtaan.